Ñi seen bakkan rot ci anam gu mel noonu, mën nañ leen boole ci ñi nga xam ne dañu leen wooye ay shuhadaa, mooy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci dëgg, di xeex ngir dëgg, ba leen ciy fekk fekk leen ci. Li tee nag ñu ngi yokk ñaan, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, Yàlla na Yàlla defal leen ci këru barzak yu yaatu yi. Di masawu ñi ci gaañu it, ndax bëri na. Di masawu ñi ci tëddoon ci kaso bi, léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu xaw a métti la. Di nuyu peuple sénégalais bi yépp, wax nag ni wax ji mën na gudd, mën naa bañ a gudd, ndax dama namoon gaa yi.
Waaye dinañu fexe ba tënk ko wax ji mën, ndax jamono yi toll li ëpp, ndax dama namoon gaa yi. Waaye dinañu fexe ba tënk ko, ndax jamono yi toll li ëpp ci wax mooy waxu suñu candidat, le président Diomaye Faye. Moo tax ñu koy essayer tënk rek ci ñaar wala ñetti anam.
Waaye dinañu fexe ba tënk ko, ndax jamono moo xam parti la wala mouvement wala personnalité la individuelle, ñëw jàpp ci coalition Diomaye président. Te boobu jamono gisantewuñu sax ak Diomaye, tooguñu ak moom. Di leen wax dal leen ak jàmm, ndax ñun jaayuñu Sénégalais yi nit, projet lañ jaay Sénégalais yi. Kon su ngeen ñëwee ci projet ngeen ñëw, seen projet la. Di ci beral loxo nag suñu yeneen ñaari candidat yoo xam ne suñuy nawle lañu, ñëpp xam ko. Suñu diggante weesu na partenariat, muy le doyen Habib Sy mi toog fii ak le docteur Cheikh Tidiane Dièye. Anam yi ma bëgg a aborder mooy li jiitu élection bi. Lu bari xew na fi. Damay wax ni su amoon kenn rek ku waroon contester, mooy man mii Ousmane Sonko, ndax Conseil constitutionnel li mu def, ñëpp xam nañ ni teguwul ci yoon. Conseil constitutionnel nee na sur la base de la commune renommée. Moom dégg nañu ne condamnation am na, transmettre ñu ko condamnation, mais moom moo dem def ay investigation, nee na pour dem tirer des conséquences ci loo xam ne loi mayu ko ko. Parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax am na condamnation boo xam ne juge bi prononcé wul la déchéance civique, pour nga génne ko, il faut nga appliquer l'article L41 du code électoral. Mooy procédure bi ñu defoon te mu yóbbu ñu Ziguinchor, andi ñu Dakar pour mun ko radier, te loolu respecté wuñ ko.
Parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax
Te Conseil constitutionnel li mu def, da koo def sur commande.
Génne ko, il faut nga appliquer Déchéance civique électorale.
Li ci nekk yépp xam nañ ko. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko.
Mooy procédure Ziguinchor andi ñu Dakar ci nekk yépp xam nañ ci.
Parce que li
Te loolu respecté. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon. Te Conseil constitutionnel li mu def, da koo def sur commande. Li ci nekk yépp xam nañ ko. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko. Parce que li ñuy teloon mooy nañu fexe ba projet bi placé ay candidats, te projet bi am na ko. Moo tax ma profité ci woo Sénégal yépp ñu ànd ak tey ak dal, ndax bu dee Conseil constitutionnel dafa jël ñaar wala ñetti décision ci fan yi, ñëpp tëb ne Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel, te ci gannaaw ga ñu xam ni am na leneen leneen lu ci laxasu yenn saay, ëllëg bu defee leneen ci résultat élection yi, mënuñu dellu si ne Conseil constitutionnel. Nañ ci ànd ak tey ak dal, d'autant que nag am na ay rumeurs yu am, amaguñ ci ay preuves. Buñ ko amoon moom, man bokk naa ci njëkk a ñëw taxaw ne lii mënul dem. Waaye dégg ngeen ay rumeurs corruption.
La ñu ci dégg gum ci ay début de preuve matul preuve. Moo tax ma ne nañu dal. Su Conseil constitutionnel defee yoon, dafa def liggéeyam, jarul jaajëf. Waaye comme tàmbaloon nañu def safaan ba tamit, nañu moytu di gaawantu, di jiital émotion. Li ñu war a demander tey Conseil constitutionnel te di ko demander président Macky Sall, ndax il peut encore rendre service à ce pays, ndax ki mu defoon candidat am te bëggatu ko, ñépp xam nañ ni ay pexem weesu na foo ko mën a natt. Koo xam ne nekkagoo président de la République, waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yëpp tegu sa loxo, te lépp ay mallette rek ko moo ko lal. Xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexem, ñun ñi ko xam ne nekkoon ak moom xeebuñu ko. Kon nañu gën a takk suñu digg te xam ni élection bi bu jaaree yoon, gëw ma ni mun nañu def moins de 60 %, incha Allah. Waaye buñ jàpp ni c'est gagné d'avance, moo tax nañu gën a fagaru. Na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur, topp ci caravane yi daw baax na, waaye munition bi mooy carte électeur de. Na ñëpp jëli seen carte électeur, ndaw ñeeg mag ñi. La ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement, mais sécuriser le vote également. Te loolu ndaw ñi rek ko mën. Voter ba pare, toog aux alentours des bureaux de vote, yenn fa ba ngoon, ku ñëw bëgg a def naka sa noonu, ngeen digaale ko moom ba ñu dépouiller, ba signer PV yi, ba envoyé quartier général, ñëpp am seeni PV. Loolu nañ ko daan defee, nañ ko def nu ko ëppee ren, parce que élection yi, enjeu bi bokkul ak benn enjeu. Waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi. Moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi, affaire bi jaxasoo, demam du yomb. Foo mu xam ko. Moom xam na ay pexe ex candidat, waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour deminam tane, na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ ci gañe, ñu ne kii la, ñëpp ànd félicité ko, ñu xam ni lii la Yàlla tudd. Kon dama wax ni loolu parenthèse la woon. Li jiitu élection yi, su amee ku waroon contesté, man mii la. Mais Yàlla may nañu président Diomaye jàll, may ñu président Habib Sy jàll, may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll. Kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey. Ñu dox, ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñëpp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Léegi naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañu. Kon xamoon nañu la xew ci dëkk bi, di ko suivre comme ñëpp. Ca loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na. Ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax